Day def ni Macky Sall defoon, jël concam bi teg ko ci rapport yoo xam ne day yàqal Macky Sall. Koy diilal kay xanaa doo def loolu. Lat Diop ministre Macky Sall la, moo ngi ci kaso bi. Su Ousmane diiloon ak moom, xanaa kay day def ni Macky Sall def. Su dossier yi ñëwee, mu ne Bassirou Diomaye Faye teg ci sa loxo, wool ministre bu yor wàllu justice ne ko déedéet, ñooñu bu leen kenn topp. Ousmane dina deal ak Macky Sall. Moustapha Ndiack Sarré bi nga xamante ni mooy porte-parole gouvernement bi wooyee Macky Sall chef de gang. Koy diilal kay xanaa doo da nga koy fàtte, bàyyi ko mu dem yoonam, nga bàyyi ko mu nekk ak mu nekk ci nekkam. Dellu si waat leen buuba, yéen ak ñi ngeen toogal ci plateau bi yépp. Xale bu jigéen bi nga xamante ni tey jii moom lañ fi tuddoon digganteem ak Ousmane Sonko, dégg ngeen benn Gabriel Kane génn ci ñoom wax ne Abdoulaye Der bari nañ di lim ñoo xamante ni ci plateau boobu la ñuy toog, dañ doon dimbali xale bu góor, xale bu jigéen boobu ci financement, dañ ko doon dimbali. Waaye ñooñu dinañ wax ci Ousmane Sonko lu baax, wala dinañ fekkee fu ñuy waxee ci Ousmane Sonko lu baax? Koo xam ne dafa xale bu jigéen boo xam ne dafa tuumal Ousmane Sonko lu bon, ñoom ñoo koy financé, di jël seen alal di ko ko jox, di ko ko dimbale. Gabriel Kane moo ko wax. Kon ñooñu man dinaa leen seetaan? Man duma leen seetaan. Xanaa ma romb benn extrait mu xool ko. Mais ñooñu bu ñu sañoon ci seen àdduna, Ousmane, waxuma la Ousmane Sonko, waxuma la Ousmane nekk premier ministre, mais dootul dundati ci àdduna. Parce que dundu Ousmane Sonko ñoom seen problème la. Parce que télé boo xamante ni yow doo fay impôt, ngay sàcc ay courant bañ lay jàpp, ngay sàcc ay fréquence yu jàmbur, kooku kan ban exemple la war a jox doomu aadama bi lu mu war a gëm? Sàcc lañ, dañoo sàcc ba ñu jàpp leen, nanguwuñu fay impôt ci réew mi. Kooku di nga bëgg Ousmane Sonko? Doo ko mës a bëgg ci àdduna, doo ko mës a bëgg ci àddina. Patriote yi, am leen fulla, ngeen am fayda bu wóor, ngeen taxaw. Gis nga leen ñoom suñu ñëwee ci commentaire yi, xam nga lu ñu lay wax? Demal nga liggéeyi te nga bàyyi wax ji. Bu commencement bi lan lañ doon wax? Liggéey leen te ngeen bàyyi wax ji. Ramatulaay dem jéeme muy brigade, liggéey leen te ngeen bàyyi wax ji. Ñoom loolu lañ ñu doon wax. Léegi bàyyi nañ wax boobu. Lan lañ fi nekkee léegi? Yéen da ngeen di mos, après ngeen dem. Ñun même bu ñuy dem, loolu xoolal, amul ci àddina nguur boo xam ne day nekk à vie, amul. Boobu nguur kenn rek moo ko am, mu Yàlla mi yor suñu bakkan. Ku fi judd di nga dee, loo fi yor di nga bis dina ñëw nga dem nga bàyyi ko fi. Yéen la nguur tiital. Ousmane Sonko wax na leen ko, ngeen dégg ko. Nee na leen même bu dee benn mandat bii moom la ñuy jot, ñun dinañ ci lijjanti réew mi. Loolu moo tax Mansour Faye ne day moom it ñëwaat retourné ne moom dafay dem, dafay delluwaat aéroport, xaw ma ànd ak huissier. Kuy tukki looy ànd ak huissier? Da nga yow xam nga ne leer na la ne sa traayu bàmmeel soo demee du kenn du la bàyyi nga dem nga ànd ak huissier, xaw ma pour lan, pour ne dañ maa tere ma circuler, damay dem Côte d'Ivoire, parce que Côte d'Ivoire xaw ma ci UEMOA bi la bokk, mun nga fa dem sans dara, mun nga circuler sans passeport, sans dara, amoo droit, kenn amul droit téye nit ki. Nga dem nga ne yow da ngay tester sa gàllaaj ci ba pare. Ki nag maa lay ziar bu baax a baax a baax. Léegi nga ne da ngay génn. Gars yi, commentaire yi dañoo bari de, mënu ma ko lire. Su ma ko liiree li ma bëgg a wax après day xam nga yéen a ma gën a xam. Kuy nuyoo rek maa ngi lay fay, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Xam nga Mansour Faye li ko dal, li dal Mansour daloon na Cheikh Issa Sall maire Mbour. Moom dem na frontière Mauritanie bi, ñu delloo si waat ko ci biir réew mi. Mansour Faye it démb sax dégg naa Thierno Lo di ko wax ne ñoom tere nañ fi Omar Sarr mu tukki, tere nañ fi keneen ak keneen mu tukki. Dama ne fii képp ku fi yor ndombal tànk ci biir réew mi, balaa ngay génn réew mi, Li nga balaa ngay daw nga ne da ngay génn, dañ ne liñ la dénkoon di yow, même balaa ngay génn sax. Man dama yaakaar ne am na loo xam ne man Pape Ndongo, man suñ may tudd ci benn affaire, damay toog ñëw ne leen li ngeen may tudd du dëgg. Fii laay toog, tukkiwuma, demuma, arrièrewuma, deewuma, daayuma, fii laay toog. Mais yow ñu lay ku ñuy tiim, ñu ñuy jiiñ dëmm ngay seeloo yore gone, état bi dina bàyyi ngay génn ngay daw comme Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang kenn gisatu ko. Antoine Diome daw na. Doudou Ka frontière wu Guinée Bissau wala jaar daw dem yoonam. Lu ngeen di daw? Defu leen dara. Lu ngeen di daw? Lan ngeen di daw? Taqoo, taqaanoo, sàccoo, randaloo, sa loxo dafa set, looy daw? Doo toog, foo jëm? Yow yaa taxaw def sa conférence de presse ne amul luñ ma mën a toppee ci réew mi. Sa rakk bu jigéen génn ne sama mag Mouhamadou Mansour Faye dafa doon dem, ñu jàpp ko ne ko wëññeekul. Léegi sa nee na 9 mois, sa mag moo ko wax de, sa mag nee na 9 mois ngi nii ñoo ngi wër di xool lan lañ lay jàppee. Léegi nee nañ gisuñu dara. Léegi gisuñu dara kay, do foo jëm? Looy daw? Sama yaay dafa nekk Jidda, sama yaay dafa nekk Paris, damaa war a dem, xawma, damaa war a dem aji, damaa bëgg a dem Côte d'Ivoire, damaa bëgg a dem fii, damaa bëgg a dem fee. Foo jëm? Wala damaa bëgg a dem jaari Côte d'Ivoire, nga jaar noonu, nga jël avion nga daw. Daw amu fi. Ku deful dara looy daw? Te ba pare teg ci yéen ponkal yi rek ngeen xam. Bari na laa la wax ñu nekkoon ci état bii, ay jigéen ak ay góor, ñii dem nañ Maroc, ñii génn nañ réew mi, ñii dem nañ France. Lan ngeen di daw? Lu xew? Kii mu ne ku la wax dafa bëgg a daw, léegi na toog. Léegi nga dem, ngay dem aéroport ànd ak huissier pour lan? Mu constater. Après bu ko defee nga mën a am dossier boo mën a toppee état bi ne dañoo salfaañe say àq ak say yelleef. Mansour, li la ko sell ki waxoon, Mansour, Mansour, ba muy ñetti yoon mu ne la munoo rëccee noonu, waxoon na la ko de. Moo tax nga doon préparer sa bopp. Yaa ngi doon préparer sa bopp yàgg na. Chaque jour nga bind: waaw, Ousmane Sonko, gaz bi dina yokk, pétrole bi dina yokk, ba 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 ba. Chaque jour nga bind, chaque jour nga bind. Ndekete boobu yaa ngi préparer sa bopp. Réew mi, Lamine Diop, ziar naa la. Réew mi, ku fi lekk dërëmu Sénégal, waxuma la aéroport de, mais Ross Béthio sax doo ko laal. Ross Béthio gële, frontière Mauritanie bi doo ko génn. Seen doom yi rek ñoo nekk ak seen sët yeeg seen suq yi ñoo nekk fii ci panel bi, ñoo nekk ci panel yi di saaga nit ñi di wax. Waaye yéen xam ngeen bu baax kan mooy Ousmane Sonko. Amul daw, da ngay toog nga samp, buñ la woowee nga ñëw nga leeral. Bu leen daw, loolu sax dadul wàllu gor. Lu ngeen deful Ousmane Sonko ci réew mi amul. Lu ngeen deful Ousmane Sonko ci digg réew mi Sénégal amul. Mansour Faye, da nga doon toog mel ni yow yaa moom sénégalais yi. Ñu lay wax suñu ceeb yeeg diw yi, nga naan ñu ay bu ngeen ko waxatee ma porte la plainte, jàpp ay nit Saint-Louis di dóor ci kaso bi. Su élection jotee nga dem jël say nervi indi leen teg leen sa kër. Su nit ñi di manifester nga boole booy ñu leen di dóor. Léegi doole boobu Yàlla tegoon roofoon la ko, wala boog Yàlla moo ko roof sa goro, mu roof la ko moom, rocci na loolu ba mu set wecc. Tey boo bëggee mbooloo gisatoo leen, ñi doon lekk sa xaalis yépp daw nañ bàyyi la fi. Ñi doon toog naan yaa fi nekk, yaa fi nekk, yaa ne lépp, ñëpp daw nañ. Yéen léegi toroxal ngeen fi Ousmane Sonko, toroxal yu métti. Ousmane jóge fi guddi dem Casamance. Ma jam bis boobu kenn du ko fàtte ci àdduna. Ma jambal Jaañ xëy bind ne ñoo ngi wër Ousmane Sonko, mënuñu koo gis. 2 jours après la, xaw ma 3 jours, Ne Ousmane, ñu ne Ousmane Sonko dafa exil, dugg na Guinée Bissau, dafa daw, noonu la jaar daw. Boobu Ousmane génnul, waxul dara. Madiambal Diagne moo ko bind. Ousmane ne moom mu ngi Casamance. Walfadjri ñëw def émission ak moom, mu toog, ñëpp di ko gis. Loolu fàtte dafay xaj, xaju fi. Muñ leen lim muñoon, muñ leen. Problème bi mooy yéen, yéen a ko doon wax. Ousmane Sonko état la joteel, te état dafa fort. État xam na lu ngeen xamul. Yéen, yéen a ñu ko doon wax. Léegi nag yéen état ngeen joteel, état dafa fort. Loolu kese la, méttiwul. Bi muy métti ba métti, da ngeen ne Ousmane Sonko bi mu jotee ak Mame Mbaye Niang, da ngeen ne état la joteel. Yéen, yéen a ko doon wax. Mu joteeg Adji Sarr, ngeen ne yoonu état nekku ci. Léegi kay yéen ci seen bopp jotewu leen ak Ousmane Sonko, état ngeen joteel. Liñ leen di toppee alal sénégalais yi la leen ziar naa la. Muñ leen, ngeen jàpp ci Yàlla. Bu fekkente ni nag ay góor ngeen te ngeen bàyyi yuuxu bi, ngeen bàyyi jooy bi. Ah, fii amul jooy, amul delloo avance. Ousmane waxoon na leen ko bu yàgg, ne leen yéen a fi gën a tapet. Bis bu affaire yi commencé, bu leen dem ci kër sëriñ si naan ay daf ñoo bëgg a tëj. Xoolal rek, yàggatul dara ngeen def délégation yónnee ko ci sëñ Mountakha. Ay sàcc ci réew mi ñoo def délégation dem yónnee ko ci sëñ Mountakha, ne ko dimbali ñu ci Tahirou Sarr ak Farba Ngom bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo leen bëgg a tëj. Te Ousmane avertiroon na leen. Xanaa moom sëñ Mountakha, ah, Mbàkke Balla de xañ na da leen a rus rek, waaye waroon na leen wax ne ah, man de sama maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul musul wax ci mbiru sàcc, musul wax ci mbiru alalu jàmbur. Da bañ na ko ba ci ja dégg naa ñu ne poos sax pour mu poos sax amu ko woon bay lijjanti mbiru alalu àdduna. Ku ñuy toppee ay milliards ngeen di def délégation di dem ci sëñ Mountakha pour mu ñëw mu libéré leen. Ndax lan? Ñooñu fa demoon dafa am loo xam ne waa ji da leen koy jox. Yéen du ngeen rus sax, yéen amu leen gàcce sax, amu leen sax rusukaay. Fii la xawma Aïda Mbodj xawma kan ci la sëñ Mountakha ñaan ci ay tàndarma ne Ousmane na bàyyi grève bi, jox leen ko ko mu lekk ko. Ngeen taxaw naan day tappale, lekk na xawma lekk na domodaa bu saf sàpp, ana jamanka moo ko indil, ki naan xawma xadi nan soxna Ousmane Sonko yi ñoo ko ko indil. Ngeen ñuy mbalak di ñuy ñaawal. Moo tax gis nga àddina balu teng si la rek, soo ko dóoree ci miir bi, bal bi soo ko xàccee bu dóor ko ci miir bi, loo fi def ci sa kaw lay dellu si waat. Moo tax booy def defal lu baax. Ëllëg du añ du reer, mais dafa mat a sédd. Bis bii ku leen waxoon bis yi ngeen di dund nii dina ñëw, du ngeen ko gëm mukk ci àdduna. Toroxal bu dul toroxalu jinne, toroxal ngeen ko waa Sénégal. Toroxal bu dul toroxalu dëmm, toroxal ngeen ko sa waa Sénégal. Ak ñi bopp ñi ànd ak Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko.